Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu nga xam ne su ko nit ki jëfandikoo, Yàlla dina ko dàqal lépp lu ñaaw, lépp loo xam ne nit ki da koy ragal wala mu koy daw wala mu ci muslu. Moo xam ay nattu lay doon wala ay balaa. Nattu yi nag dafa yaatu, mën naa nekk nattu feebar, tawat ju tëwa faju, wala nattub ñàkk gu sax dàkk, wala nattub deeweg ndaw, wala deewug mbetteel, wala deegu ñaaw, wala nattub alal juy sànku, wala njaboot guy sànku, wala daal nattu yi moom bari na lool. Lépp loo xam ne bu dalee nit ki rek ay noonam dañ naan ko ñaw, wala ñenn ñi di ko ndey saanu, wala ñu koy seexlu, wala ñu koy daw. Incha allahu rabbi, ku jëfandikoo secret bi, Yàlla dina ko ci musal ci kàttanu Yàlla. Secret bi nag mbokk yi, ki ko bëgg a jëfandikoo day fexe ba njëkka laab ba noppi, laab sell. Bu ko defee mu daldi soobu ci liggéey bi. Muy soobu ci liggéey bi nag day ubbee audu billahi min alshaytaani rrajim, bismillahi rrahmani rrahim. Mu daldi jàng ñaan gi may bëgg a wax juróom ñaari yoon, muy sept fois. Ñaan gi may bëgg a wax, baat yi may bëgg a wax lay jàng juróom ñaari yoon. Muy lan? Allahumma srif anna suu'a bima shi'ta wa anna shi'ta wa kayfa shi'ta. Ma waxaat ko: Allahumma srif anna suu'a bima shi'ta wa anna shi'ta wa kayfa shi'ta. Ma wax ko ñetteelu yoon: Allahumma srif anna suu'a bima shi'ta wa anna shi'ta wa kayfa shi'ta. Li muy tekki rek ci gàttal mooy: yow Yàlla, Yàlla nang ma dàqal lépp lu ñaaw, lépp lu ñaaw ci lu la soob ak fum la soobe ak num la soobe. Waaw, yow Yàlla, Yàlla nag ma dàqal lépp lu ñaaw ci lu la soob ak fum la soobe ak num la soobe. Ñaan googu daal moom ngay jàng juróom ñaari yoon, muy sept fois. Bu juróom ñaari yoon yi matee, muy sept fois yi, nga tëjee allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala beneen suuxa boo man, wala mu jubula ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo ko defee nii daal, Yàlla dina la dàqal lépp lu ñaaw te Yàlla dina taxaw ki say mbir. Waaw, dina la may tawfiq, yokk say chance, améliorer say conditions de vie, changer sa ay situation. Mbokk yi, kon dañu taxawandi fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yee gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaam.